Ibnu Omar yemul woon rek ci ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ibnu Omar dafa nekkoon koo xamante day def al isaar, mooy bàyyi benn mbir boo bëgg ngir sa mbokk jullit, bàyyi mbir. Qaala Naafi: kaana Ibnu Omar ida ishtadda ajabuhu bi shay min maalihi qarrabahu li rabbihi azza wa jalla. Ibnu Omar dafa nekkoon koo xamante ni lenn ci alalam bu ko yéemee, bu mu dem ba nga xamante ni xol bi daal di na loolu dugg na ci, tàbbi na ci, mu yéem ko, da koy bàyyi joxe ko ngir Yàlla subhanahu wa taala. Qaala Naafi: wa kaana raqiquhu qad arafu dhalika minhu. Jaamam yi dañoo demoon ba xam loolu ci moom. Jaam yi dañoo demoon ba xam ni Ibnu Omar bu demee amee benn mbir ci alalam boo xamante ni dafa tàbbi ci xolam, da koy jël joxe ko ngir Yàlla. Ba ñu xamee loolu, jaam yi lan la ñuy def? Fa rubbama shammara ahaduhum fa lazima al masjid. Léeg-léeg kenn ci ñoom day xam loolu, day commencé dem jàkk ji di julli, istiqaama waa di julli. Ibnu Omar ci jàkk ji lay nekk, moom muy julli. Pour Ibnu Omar ne macha Allah, hada uhibbu wa ida ahbaba, lan lay def? Da koy gore. Mu ne fa rubbama shammara ahaduhum fa lazima al masjid, mu sax ci jàkk ji. Fa ida raahu Ibnu Omar ala tilka alxaal alxasana ataqahu. Ibnu Omar bu ko gisee ci melokaan yu rafet yooyu, lan la koy def? Da koy gore. Fa yaqulu lahu ashaabu: ya Aba Abdirahman. Xaritu Ibnu Omar ne ko: ya Aba Abdirahman, loolu moo doon kuniya Abu Abdirahman. Ya Aba Abdirahman, wallahi ma bihim illa an yaxdacuuk. Ñii bugguñu lu dul nax la rek, ñii bugguñu lu dul nax la. Fa yaqul Ibnu Omar, xoolal tontu salafi bi muy tontu. Fa yaqul, xam nga yow mën nga jëflanteeg, surtout nag koo xamante ni ibaadu nga, ngay jëflanteeg waa Sénégal ñi, dañuy jàppe ni yow xamoo sax weer bi fu muy fenke, ab dof lañ leen naxa num lañ lay jàppee, parce que ñoom sikkim xaw ma lan alxamis mooy lan, yow xam nga fo da nga dof. Da ngay jaayante nit sax peut-être xamul pour mu yow moom xamul lan mooy lan, xamoo ñetti dërëm mooy lan. Mën na jox ñaar dërëm ne ñetti dërëm la pour yow, pour moom yéen xamu leen dara ci dëkk bi. Ah, gars yi ñoo ko wax ci rajo bi ne ñoom ñii ay Guinéen lañu, ñu ne mbokk yi ay Guinéen lañu, mooy temps Fadia bi ñu ne ay Guinéen lañu sax, ñun Guinéen lañu. Fa yaqul lahu ashaabu: ya Aba Abdirahman, wallahi ma bihim illa an yaxdaruuk, ñii bëgguñu loolu nax la. Fa yaqul Ibnu Umar: fa man xadaana billah in xadaana lahu. Fa man xadaana billah, képp ku ñu nax ci Yàlla, in xadana naxu nañu, nangu nañu mu nax ñu, in xadaana lahu. Xam nga benn nit mun na ñëw ne day yalwaan, fekk lu mu yore yow mun na la jënd, nga jox ko juróom, mu dem wër fële ñëwaat ne day utaa juróom, nga ne ko yow laa joxoon, mu ne déedéet. In xadaana lahu, jox, in xadaana lahu. Bu fa nekk di taxqiq bi ba yow porte ko plainte, ah jaru ko, xalaas, in xadaana lahu. Ibnu Umar li tax mu doon def loolu, dafa jàppoon ni loolu mooy maanaa wax ji Yàlla doon wax: lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kaana yataawwal hadihi al aaya ba xol bi bu demee ba nga xamante ni jàpp na benn mbir rek da koy joxe. Xoolal, dafa nekk ci maradu mawta, nekk ci sukuraat, mu jékki-jékki mu namm lii di al inab, raisin, te jamono jooju du jamono raisin. Mu ñaan gaa yi ne utal leen ma raisin, gaa yi indi ko ay xabbaat, ay doomu raisin. Mu dem ba koy lekk, benn ñi ñëw di yalwaan, mu jox ko. Te peut-être mooy raisin yu mu naroon mujj lekk ci dunya naas. Bu nekkoon ku mel ni Mouhamed Sall, danaan ni man dofuma, bàyyi ma lekk kii, am na sens, beneen sens quoi pour lekk inab.